Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Tey dañu ñëw si warga. Xam naa ne warga nag moom, bu ñu ko tuddee, ñi sant Sarr, ñi sant Diop daañu bëgg lool, ndax fonk nañ ko trop moom warga. Warga nag, bu ngeen gisee ñu ñëw si, du li mu neex a tax, neex gi moom kenn waxatu ko, waaye njariñ yi si nekk, ndax nit ñaa ngi koy naan te xamuñu njariñ warga, muy lu doy waar. Warga nag dañuy ñëw si toggin, ndax dafa ñu ko war a toggee, ndax li muy baax baax, boo ko bàyyee ba mu xam si taal dootuñu amati njariñ. Kon toggal ba mu ñor, dafa la ñor, waaye nag bu mu ëpp. Warga dafa am ñaari composant: benn bi caféine la, benn bi polyphénol. Caféine bi ne si warga dinay tax en général mu yokk sa vigilance, nay tax aussi mu couper sa appétit, maanaam booy naan warga daf lay dimbali si xiif, doo gaaw a xiif. Moo xam na si réew yi nga xam ne dañuy amuñu temps, dañuy liggéey. Waxuma nag yi Sénégal nga xam ne daanaka nit ñi liggéey ñu. Xam nga réew moom lii suñ problème mooy wax jëf bari, mais ñii liggéey bari wuñu. Waxuma leen liggéey am li amu fi, liggéey am na fi, mais nit ñi ñoo bëggul liggéey, dañu bañ tàng. Boo demee Chine tey, dem Japon, xool ni nit ñi liggéey foofu, ni Chinois yi, Japonais di liggéey, nga xam ne fii gaa ngi caaxaan. Àll bi fi mu ne kenn xamul fu dayo bi toll. Suuf am na fi, ndox am na fi, lu tey nit ñi mën a dem bay. Nit ñi bàyyi nañ bay mi complètement, te bay moo yor am réew. Fokk nit ñi dugg si àll bi bay. Kon warga lu am solo la. Nit du taamu liggéey moom, y a pas de sot métier. Lu ñu la jox liggéeyal, ndax lu bari lu ne si tox tox la commencé. Nit mën da xëy rek amandoo lépp, mais nit dafa la gëm boppam te ñafe, bañ a jël lépp aussi weer ko si nguur gi. Nguur gi mënta lijjanti problème ñëpp, ndax ña ànd ak ñoom sax ay problème ñu àndul ak ñoom. Kon li fi nekk rek mooy liggéey, takku liggéey. Warga nag loolu doy waar la. Kon dafa am li ñuy wax ay polyphénol. Polyphénol yooyu dafa bokk si famille yi wax les flavonoïdes, ay antioxydants la. Daf lay aar, ñoom mooy ñiy aar sa yaram si agresseurs yooyu ñu tuddee doomu jàngoro. Loolu lu am solo la. Caféine bi moom day tax doo gaaw a nelaw, doo gëmmentu, doo xiif, tax nga vigilant aussi. Moo tax ñi liggéey guddi di naan ataaya pour mën leen téye. Warga dafay faj fatigue. Boo amee coono yaram di ko naan, day dindi coono. Mooy lu ñu war a xam. Warga kese lii ngeen di gis ne warga wi rek, boo ko baxalee di ko naan, day wàcc suukar. Bu dee diabétique bi dafa jël di tibb loxoom baxal ko di ko naan, si kàttanu Yàlla suukaram day wàcc. Mais bu àddu te suukar wala booy suukar nga suukare ko suukar bi ñuy jaay pharmacie bi diabétique yi jël. Kon diabète baax na si. Diurétique la aussi. Ñi am jafe-jafe pour saw, bu ñuy naan warga dañuy saw normalement, dafay tax sa saw yokku. Kon ay diurétique lañ. Dafa baax si obésité, ba nit ñi am yaram dëgg dëgg dëgg, bu ñu dee baaxal warga di ko naan, daf leen di wàññee. Kon baax na si obésité. Les maladies cardiovasculaires, muy laal xol ak xëtër ak yu mel noonu, xol yi, xol surtout, ak hypertension yooyu, boo ko lay jël, si kàttanu Yàlla warga woowu daf lay dimbali. Kon baax na si maladies cardiovasculaires yi. Baax na si wàllu xëtër aussi, wàllu poumon, ndax boo ko lay jël bari na yuy ne si jafe-jafe yu ne si xëtër, dafay saafara ba si saqat soosu ñu leen di nit ñi jàmbat léeg-léeg. Kon warga lu am solo la. Jigéen ñi nga xam dañ koy naan aussi, daf leen di dimbali bu ñu jëmee ménopause, ba tax li ñuy wax ostéoporose du leen dal, seen yax du gaaw a yàqu. Na conserver tax seen calcium boobu ngeen amoon des si sa des si yax, ngeen conserver ko. Baax na si verrue génitale, ñi am ay soccet, jigéen ñi am soccet, bu ñu ko dee tëpp tëppal ba mu tooy, ñu koy tooyal ko ndox di ko taf si soccet yooyu, daf koy dindi. Kon warga lu am solo la. Même ñu koy naan lu bëri sax, xasan xasan yaram daf koy faj. Loolu lu baax a baax a xam la. Kon suñu tënkee, ñu wax ni warga nekk na loo xamante ni njëriñam foo ko àpp weesu na ko. Dafa am li ñuy wax caféine, am ay polyphénol. Caféine boobu nekk si warga mi ngi si guro, mi ngi si leneen, mi ngi si café. Kon Moom dafa baax ndax daf lay dimbali ba doo gaaw a nelaw, te kuy liggéey wala fe waxee lu tàggoo gëmmentu. Dafay yokk sa vigilance aussi. Ñiy dawal sax, bu ñu ko dee jël, dafay tax vraiment lu ñu gaaw a fatigué. Dafay dimbali ku sonn, day faj coono, day prévenir aussi coono. Moom warga daf lay dimbali contre aussi les agresseurs du corps. Mu am microbe yooyu, doom jàngoro yu dugg sa yaram, daf leen dafay yokk sa antioxydant, dafay yokk say ferñeent ba nga xam ni dañ leen mën a protéger. Kon loolu mooy njëriñu warga. Ñëw si question ni ñeent tey. Ku njëkki neen daal moom dafa gént, waaw, dafa gént gis asamaan si ñuul. Lu baax la de, mbégte la ak bànneex ba di ko am si at mi balay at may jeex. Si kàttanu Yàlla dana la xéwal loo xam ne dana mbég sa xol. Mooy gént asamaan soosu ñuul. Kii daal nee na moom éjaculation précoce moo ko sonal, day gaaw a yëg boppam. Moom daal bu nekk soxnaam daal ba ñu simila saala, moom àgg na fi mu jëm. Kooku daal ñaar lañ koy tegtal, muy xobu pataas, ñu xalaa pataat, persil ak pataas ngay boole. Boo jëlee bu nekk ngëp rek, infusé ko si litre ndox bu tàng, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo ñëwee. Si kàttanu Yàlla, Yàlla na limbal si wàll woowu. Ñun tàggu fii, di leen jox rendez-vous seen émission. Gërëm, jërëjëf.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.